Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di dégg ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Kàddu yi nag xam naa ne du gudd, kàddu sant rek lay doon, ndaxte yoon dafa def ni boo wootee ñu wuy si la, waaw nag nga sant nit ñi te ndokkeel leen. Ndax ku ne xam na ne barab yi ngeen jóge fasantikoo na lool, ñii ngi jóge Dakar, ñii jóge Thiès, ñii jóge Ndar, ñii jóge Touba, fu ne rek nit jóge fa bawoo fa ngir xew-xew bii amoon démb. Kon gannaaw bu ñu ñaanalee sëriñ bi, moom mi nga xam ne lépp moom la, féete nañu fi ñu ndey war a féete, féete nañu fi ñu bàyyi war a féete. Gannaaw moom buñ ko ñaanalee mu yàgg fa lool te gën a wér, ba li mu fas yéene liggéeyal bàyyam bu tedd ba ak maamam ju tedd ji, Yàlla kattanal ko te defal ko fekk ak tal ba mu àggale sogom. Kon nag duñ def ñu sant suñu mbokki bopp yi ak suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñun ak ñoom démb la tey door a ñëw. Waaw, lii nag moom day dëppoog la Sëñ Saliou waxoon rek ne bu ngeen ma jaaxale bu ne da ngeen a toppantiwu, waaye lii day firndeel toppante gi, day firndeel yëg gi, day firndeel jàpp gi. Waaw, ndax mënoon na leen seen bañ fekk am na ñu ñëw ci xew bi ñoo xam ne biñ gëjee daara ji mën na 3 at mbaa 4. Kon loolu ak jëg la, ak bëgg la, ak farlu la. Ñu ngi leen di ñaanal daal si barkeb Serigne Saliou, Yàlla fay leen tànk yiw te defal leen tawfeex. Te li sax suñu boole ñu saa su nekk ñu koy gën a xam te di si gën a dox, ndax lii dafa am solo. Nit amul lu dul bisam, te mag ñi dañuy wax naan ñett yi kenn du ko xeebal kenn: nit kenn du ko xeebal bisam, nit kenn du ko xeebal kilifaam, nit kenn du ko xeebal waajuram. Kon nag yéen mucc ngeen si loolu. Ñu ngi leen di ñaan daal képp ku fi ñëw, aaju bu fi nit mën a indi Yàlla saafara ko, tawat bi fi nit mën a indi Yàlla saafara ko, aaju bu fi nit indi Yàlla defal des tawfeex. Bëgg nañ lool, bëgg nañ lool. Maa ngi wax nag si turu sëñ Maam Thierno Sakho ak turu sëñ Saliou Niang ak turu képp ku ne Daara Ngabou rek. Sëñ Sidi, yéen it wax dëgg fi Yàlla gis nañ taxawaay bi, gis nañ pësteef bi. Ngeen ñëwee taloo leen sax solo, Yàlla xam na ko, tegoo ngeen ay coono yu méttee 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 métti ngir bis bi réussir. Waaye nag bis du tuut borom lay tolloon. Man de ba wolof léebee loolu ne bis du tuut borom lay tolloon, man loolu tax na tiituma si bis bi, ndax xam naa ñaar ñi xewle, xam naa seen doyo si biir. Waaw, xam naa seen doyo. Kon nag Yàlla na Yàlla def tawfeex te matal lépp. Suñu Cheikh Ahmadou Mbacké Sall yàgg fa loolu te ànd ko wér. Suñu jëwriñ ji nga xam ni moom la ñu Sëñ Saliou booleel 2006 ba tey te dara ñaawut, ñu ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Suñu jëwriñ ji Sëñ Saliou Mbacke mii fi nekk, nga xam ne moom la ñu Serigne Saliou Mbacke booleel, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, moom mboolem ku jaar Daara Ngabou rek. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.